Nit yi ñuy xalaat yu am solo ci àdduna bi. Fii Sénégal ñuy wax waxu ay benn chroniqueur rek, kii am na BFEM, kii am na bac, te ñu gën a bëri ñu nekk di wax ay kii am na bac, kii am, ñoom amuñu bac, amuñu BFEM, jànguñu. Ñoom amuñu bac, amuñu BFEM, ba pare toog di délibéré naan diw am na bac, diw amul bac, diw est-ce que jàng, te ñoom jànguñu.
Prix à payer mooy que boo taxawee pour xeexal dëgg, pour xeexal askan face à un état boo xam ne bëggul dégg dëgg, bëggul dégg contradiction, lu ne mën na la ci fekk. Et lépp luñ ci mën a fekk, loolu pare nañ pour fay ko ngir askanu Sénégal. Et Badara l'a très bien compris. Et message boobu chaque jour moom la ñu doon wax. Donc du koo xam ne da ngay ñëw di ko fàttali nii ngay taxawee wala naa, parce que moom moo ñu daan wax ne chaque jour suñu benn tànk mu ngi Rëbës, suñu benn tànk mu ngi suñu bit. Saa yi ñu demee plateau, nañu wóor ne plateau bi balaa jeex mën nañ ñoo jël si, wala balaa ngay dellu sa kër mën nañ la faa fekk ak convocation yóbbu la. Donc ki lay wax loolu, je pense que kooku pare na pour dem Rëbës. Donc ak issue écoute enquête bi nga xam ne moom la enquêteurs yi di def par rapport ak moom, lu ci mënti xam, ñun pare nañ sante ko Yàlla et continuer combat bi.
Déglu ngeen kàddu yi nga xam ne kii di Ameth Ndoye yëkkati na ko gannaaw bi ñu convoqué ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga, moom ak i ñoñom ñu ñëw jàppale ko ci boobule convocation bi nga xam ne kii di Badara Gadiaga jot na ko. Kàddu yi nga xam ne kii di Ameth Ndoye yëkkati na ko day wane que ni ñii ay politiciens lañu wala boog ay chroniqueurs déguisés lañu, dañu mbubboo métier bi pour mën a jàllale seen i message wala boog seen i attaques yi nga xam ne ñu ngi koy mënee jëmale ko fi ñee nga xam ne ñooy waa Pastef wala boog kii di Ousmane Sonko. Jaar gars yi, dal leen ak jàmm fii seen comme ni ñu koy defee saa su ne, bu dara xewee ñu indi ko partagé ko ak yéen. Kii di Badara Gadiaga, gis ngeen convoqué nañ ko moom ak ki nga xam ne mooy Amadou Ba bu Pastef, gannaaw jàkkaarloo bi nga xam ne amoon na ci vendredi bi ñu génn. Mais ñoom ñu ngi xamal que ni buñ leen woowee, dañ leen xamal que ni yoon moo leen soxla, waaye notifié wu ñu leen benn yoon li nga xam ne moom la ñuy doyee. Ki nga xam ne mooy Amadou Ba wuy ji na depuis ci suba, waaye kii di Badara Gadiaga moom moo wuy ji sànq ci ngoon. Ba gis ngeen mbooloo bu takku bi nga xam ne accompagné nañ ko ci boobule convocation bi nga xam ne ñii di waa cybercriminalité jox nañ ko ko. Gars yi, dañuy àndandoo dem déglu jàngat bu am solo bi nga xam ne kii di Cheikh Oumar Diagne def na ko, ñu dellusiwaat li nga xam ne mooy suñu vidéo.
Waaw, macha Allah, loolu moom El Hadj Moussa.
Waaw.
Du ma ci tontu.
Ok.
Xam nga nit ki su nekkee dans la petitesse,
Waaw.
On da nga koy répondre en l'ignorant, maanaam tudd ko sax wala di ko wax, di ko jox crédit. Vraiment dafay jox sérieux sax dans ses propos. Donc ñun, man waxuma waxu diplôme. C'est que nag dafa am baat ma tàmm wax bi nga xam ne xam naa ne am na ñu bëri ñu tënku ci loolu nekkoon kii amul diplôme. Dama yàgg wax ne man li ma xam, diplôme yi xamuñu ko. Man li ma xam du diplôme ma ko xamal. Ndax Yàlla dimbali na ma may yegg ci li ñuy wax al maarifa, maanaam xeetu xam-xam yi nga xam ne xam-xam yooyu jàng école ak yor li jaasa joxewu ko. Waaye ndax am naa diplôme, oui ou non? Loolu vraiment samay man moom Yàlla dimbali na ma jàngeewu ma ay années 1950 ak ay 1900. Samay promotionnaire ñu ngi fii si dëkk bi, ñi ma jàngandool ñu ngi fii si dëkk bi, ñi ma defandool ay diplôme ñu ngi fii si dëkk bi. Pas plus tard que y a quelques mois, yaa ngi tudd sànq.
Waaw.
La dernière thèse que j'ai faite.
Macha Allah.
Sous la direction de ay professeurs émérites yi nga xam ne ñoo suivre thèse boobu avec le CDS.
Professeur Kassé. Agrégé en droit. Macha Allah.
Donc vraiment, te actuellement mu ngi am beneen thèse bi nga xam ne maa ngi koy jéngu, maa ngi koy engagé. Donc man dama bokk.
Professeur, kon nag na gaay gën a muñ baadu.
Waaw, nañ gën a muñ, nañ gën a muñ, parce que su may génn xam-xam laay wax, te li may wax si xam-xam daf leen dépassé, daf leen dépassé. Waxuma ko pour autoglorifier wu, nii pour balballu, daf koy wax ci sant Yàlla. Yàlla sant ko ci teraangam la defaral. Waaye Yàlla daf ñu dimbali ñu teel a ràññee lan mooy xam-xam ak njëriñam, ba pare ñu bëgg ko lool nag. Xam-xam boobu ñu bëgg nag tax ñuy dem fu ne di ko gëstu ak di ko wër. Bu dee aw ma benn diplôme de, kon j'aurais trompé tout le système. Ndax ku def ay concours public, man ay concours laa def, concours public, waxuma sax concours mu mel ni poste, mais man concours COFEP, muy le Centre ouest africain de formation en études bancaires bu nekk biir Banque centrale, di centre bu gën a kawe ci toute la sous-région laa wax de. Ku amul bac plus 4 au moins mënoo def concours bi. Ma def concours boobu Sénégal ci année bi ma koy def, génn dugg biir COFEP, bokk 36e promo, ñu jox ma diplôme bi gën a mag ci wàllu banque ak finance. Maanaam man su may tooñ sama yenn étudiants yi, may wax sax ne man sama wee yi may dagg sax finance ak banque la. Su ma ko sànni.
Kon xëyoo rek bind xeetu livre yi, penser la monnaie au service du panafricanisme, sortir des monnaies
Ñun fortaatu ñu te foofu ñu dañoo jàng ba ñu waree jàng, te ba tey ñuy ko ne jàng.
Lii de Moom defe naa ku boppam dara newul.
Ba tey ñuy ko ne jàng. Seulement nag, man je suis contre Cette situation de fi ñu jëlee ni ñu bëgg a sublimer diplôme, Yàlla dafa ma dimbali ma am ko, moo tax ma sañ koo wax, parce que su ma amul woon diplôme, day nekkoon kii li mu jàngul moo tax muy sànni xeer diplôme. Ma dama gëm ni diplôme taxul am xam-xam. Sànq maa ngi sànq ne la des diplômés au lieu ma wax ay intellectuels. Fii ñu fi bëri dañoo jàng, ce ne sont pas des intellectuels, ay diplômés lañu, dara xamuñu ko. Dañoo nekk di tari ay xam-xamu jàmbur, mais ils peuvent pas penser par eux-mêmes, mënuñu ko. Donc man, diplôme pour man, ça veut absolument rien dire. Présomption de connaissance la. Man bañ na ko sax ba certificat mi ko tuddee des certificats de nu mu tudd sax, d'aliénation intellectuelle laa jàpp ne mooy certification yi. Waaye nag Waaye nag il faut ñu def ko, ndax système bi ñu nekk moo ko exiger.
École Jules Ferry jógoo.
Bañ ko waree def, def nañ ko, te def nañ ko ni ñu ko war a defee. Tous les diplômes yi war a am de, wax dëgg Yàlla, man de BFEM moom am naa ko. BFEM am naa ko de, bac it am naa ko. Waaw, donc ñii sos ak ñii kàcc it, ñoom la rek, wax dëgg Yàlla. Waaye man fi ma jaar sama jàng yëpp, samay promotionnaire ñoom nañ génn tontu gars yi, mais c'est pas à moi de le faire. Donc mbiru Badara Gadiaga nag, man awma lu ma ciy wax. Dama jàpp ni c'est une honte sax dans ce pays ñuy jël di débattre ci ay benn chroniqueur, gars yi di ci débat, di ci wax, ñëpp di ci waxandoo, alors qu'on a des sujets tellement importants dans ce pays. Actuellement ñu ngi wax ci waxu intelligence artificielle, gars yi ngi wax ci waxu objet connecté yi, ñu ngi wax ci waxu algorithme yi ak toute l'algocratie derrière, ñu ngi wax aujourd'hui sur la transition énergétique. Aujourd'hui les gens commencent di xalaat sur comment avoir des alternatives face à la dégradation de l'environnement. Ñi nit yi ñuy xalaat yu am solo ci àdduna bi. Fii Sénégal ñuy wax waxu ay benn chroniqueur rek, kii am na BFEM, kii am na bac. Te ñu gën a bëri ñu nekk di wax ay kii am na bac, ñoom amuñu bac, amuñu BFEM, jànguñu. Ñoom amuñu bac, amuñu BFEM, ba pare toog di délibérer naan diw am na bac, diw amul bac, diw est-ce que jàng, te ñoom jànguñu.
Dogguma la de sama Dogguma la, professeur, sama xel dafa dem ci kilifa gi ñuy tuddee Alaaji Ibrahima Sakho radiyallahu anhu.
Non, c'est extraordinaire dans ce pays.
Nee na léeg-léeg mbooloo jiital ak ab sàcc.
Wallaay dëgg la.
Ñu naan wuub jàpp leen sàcc baa ngi.
Wallaay.
Te fekk nee na kenn ci mbooloo mi la mu def bés bu feeñee.
Wallaay dëgg la.
Ñu bàyyi sàcc bi jublu ci
Non, c'est triste et dommage. Man vraiment su ma gisee gars yi di débat, ji nga débat yi ñàkk solo yi, day wane la pauvreté intellectuelle et le sous-développement mental bi dëkk bi dal dëkk bi.
Ëpp naa def.
Soo demee yenn dëkk yu solo yu am solo yi, mais débat yu ñàkk solo yi, débat yi kenn du ko fa débat. Gars yi ñu ngi débat yu am solo, waaye pas kii am na xaalis ak kii amul xaalis, kii am na diplôme, kii amul diplôme. Mais gars yi diplôme, gars yi ñu ngi waxu compétence en réalité, ndax diplôme taxut am compétence. Des gens sont là compétents, ils sont pas diplômés et on doit réfléchir à voir comment les prendre en charge par des équivalences pour les intégrer. Des gens tam sont là, ils n'ont aucune compétence et beaucoup de diplômes, dara xamuñu ko. Donc vraiment, Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Ok, professeur, boo ma ko mayee, ñu bëri nee nañ mënuñu la ko ñàkk bañ a laaj. Débat sur la criminalisation de l'homosexualité. Ba tey ñu bëri jàpp nañ ne vraiment lan moo xew, ndax ñii dañ ko narul, ndax xëy na waaj nañ ko, waaye kañ la? Bëgg nañ xam réellement le nouveau régime tey ngay jëflante ak ñoom. Ba fi ministre conseiller nga ba léegi.
Ah non, je suis plus ministre conseiller.
Ok, léegi lan moo ci sa décryptage, sa njàngat?
Waaw, le débat sur
Parce que nag combat la goo xam ne nag porté woon ngeen ko fi, mu may leen lu ne.
Ci laa nekk ba tey. Man combat yi ma nekkoon démb ak barki démb, tey laa ci gën a nekk. Samay xalaatu démb ak barki démb xuloo ma ak ñoom, samay yittewu démb ak barki démb, tey laa ci gën a toog. Donc man dara soppiwu ma. Dama gëm nag ni régime bii nii, jàpp naa ne am na présomption de bonne foi bi nga xam ne war nañ ko mën a accorder par rapport à cette question là. Xam nga, question de développement ute na ak lii. Te question de développement, c'est des actes yoo xam ne boo ko posé wul, mënoo dem développement. Tant que posé ko, dañuy wax ni tu n'es pas encore dans le développement, yaa ngi dans la croissance. Mais lu mel ni voter une loi moom, voter une loi volonté kese la. Jàpp naa ni une législature bu ñu votel ci 5 ans, néew na ci voter ay loi, mu war a xool nu muy prioriser ay lois yi muy voter. Kii suñ ko bëggee xayma ci un an, jàpp naa ne loolu tooñ gënu koo màgg. Gëm naa nag ni bu ñu demee ba 5 ans, incha Allah, ba 2029, législature bi voté wul la loi sur la criminalisation, soo baa gars yi mën nañu wax ne nag ñii ay workat lañu, war nañu mën a wax ni ñii ay tappalekat lañu. Njort naan duñu yegg foofu, incha Allah rabbi. Mais gëm naa ni législature bi ñu fa nekk, dama fa xam ay nit yu bëri yoo xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk xalaat ci combat bi. Ñoom Amadou Ba, ñoom Babacar Ndiaye mi ñu fa nekk foofu, ñoom procureur Aliou Ndao, mais ñëpp combat bi ñoo ko bokk. Ñoom dañoo am yitte ci valeur comme ñun ñu amee yitte ci valeur. Donc man gëm naa ni ñii moom mënuñoo ñàkk, incha Allah, am taxawaay ci lii. Donc mbir mi nag mooy est-ce que du état bi moo bëgg jël initiative bi Par un projet pour mën a travailler waat ba pare gën a affiner ce qu'on veut faire. Man loolu laa jàpp ni mooy peut-être ce qui est en train de se dessiner.
Gis nañu mbooloo bu takku bi nga xam ne moo ñëw soutenir kooku la nga xam ne mooy Badara Gadiaga. Bouba Ndour gis nañ ko fa, ñoom Pot gis nañ leen fa, gis nañ fa ay ñoom ma ñu ku si mel ni Madiambal Diagne ak ñenn si ay chroniqueurs yi nga xam ne wala boog chroniqueurs yi nga xam ne ñoo nekk si opposition bi. Ñoom ñëpp mën nañ ne dem nañu soutenir ki nga xam ni mooy Badara Gadiaga, comme ni ko ki nga xam ne mooy Maimouna Bousso doon waxee biig ci guddi. Ñi nga xam ne ñooy waa Pastef, kenn si ñoom bu amee ay jafe-jafe da ngay gis ñëpp dañuy toog di seetaan, waaye opposition bi li nga gis lu ñuy ñàkk juboo yëpp, bu kenn amee problème ñoom ñëpp ay booloo. Si boobu la convocation ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga sax, gis nañ fa ay politiciens aussi génn dem gunge ko ci boobu la convocation bi nga xam ne ñi di waa cybersécurité jot nañ ko jox. Comme ni ko Cheikh Oumar Diagne waxee, réew mi waroon naa weesu si ay débat yoo xam ne bas niveau la, mooy ay diplôme ak ñoom seen, ndax moom lu mu jàpp mooy réew mi waroon a toll foo xam ne dañuy waxtaane li nga xam ne mooy xam-xam, développement, économie ak loo xam ne dafay njëriñ réew mi, waaye nekk du toog ay magum jëm di waxtaanee li nga xam ne mooy diw am na diplôme, diw amul diplôme si ay mbir yu ñàkk fayda. Moom Cheikh Oumar Diagne jàpp na ni loolu taxul réew mi mu avancé. Ñu ngi doon xaar ñi nga xam ne ñooy gouvernement bi ak ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk si opposition bi ci débat yoo xam ne dafay nekk débat constructif, débat yoo xam ne ku ko dégg da nga si jëlee njëriñ, waaye du doon débat yoo xam ne ku nekk da ngay génn di wëññi sa suture morom. Ñu bàyyi leen rek ngeen joxe li nga xam ne mooy seen xalaat ci biir la vidéo ak jàngat bi nga xam ne kii di Cheikh Oumar Diagne def na ko. Ñu joxoonte di daje beneen yoon incha allah. Jaa ngeen jëf.